Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h jot na, soir d'info. Tey jëlee ci pàcc bu njëkk bi ñuy dalal Serigne Khadim Sylla, moom moo jiite Collectif national des boulangers du Sénégal. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm.
Asalaamaaleykum soxna Naata.
Waaleykum salaam.
Nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sama mbokki boulanger yi Sénégal yëpp. Di leen masawu coono ci liggéey bu métti bi.
Li nga tàmbalee moom doy na waar di sëñ Khadim. Balaa ñoo dugg ci waxtaan bi sax, sëñ Khadim, ñaata mbootaay boulanger moo am? Ndax ñu ngi dégg Fédération nationale des boulangers am na seen collectif bi. Ndax bu ngeen boole bokkoon yéen ñëpp nekk ci benn, ndax du gën a baax wala?
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Jàpp ne daal collectif bi moom mooy bi nga xam ne ñoom ay vrai boulanger lañu. Ñi nga xam ne ñoom ñu secteur bi def ci année yu bari ba pare investir ci, ba pare nekk si ay jàmbaar. Ñoom daal jàppal ne Collectif national du Sénégal, CNBS, moom mooy bi nga xam ne moom vraiment moom mooy soxal réew mi.
Ndax lan, moom moo ëpp ñi ci bokk wala moom moo gën a daj ci
ëpp ay boulanger yoo xam ne ay ci métier mi lañ nekk. Xam nga dafa am ñi nga xam ne dañuy wax boulanger laa, fekk na duñu ay boulanger. Maanaam dañuy wut seen benn four bu ndaw rek ñu lakk un saag ak yooyu, xam nga ñoom duñu boulanger. Mais collectif bi ñi ci nekk, ñi ci gën a tuuti dañuy liggéey demi tonne par jour. Nga xam ne ñoom ñu ngi fépp Sénégal, te li leen ñor rek moom mooy secteur bi dox. Maanaam dugguñu ci ay lobby, dugguñu ci luy sonal état wala luy sonal population, waaye ci liñ nekk rek moom mooy lépp li nga xam ne luy développer réew mi la soxna.
Ci xayma, ñaata ay boulangerie ñoom ñoo affilié yéen ci seen collectif boobule?
Xayma 550 membres am nañ ko ci vraiment ci tour national Sénégal.
D'accord. Li gën a tax ñuy waxtaan tey jile ci conseil des ministres démb bi, premier ministre Ousmane Sonko dafa ne yàgg nañ ko sax wax mu am ay yenn denrées yoo xam ne dañoo bëgg ñu wàññi ko, mburu bi ci la bokk. Mais laata loolu dafa am ay waxtaan lu ci mel ni yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci secteur bi ak association consumériste yi. Bu ñu ci noppee nag, ñoo am ay proposition, ay tegtal ñu jagleel ko njiitu réew mi ngir ñu mën a wàññi mburu bi. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Ma fàttali ne boulanger métier la mu am solo. Ginnaaw ceeb, mburu moo nekk deuxième denrée ci Sénégal.
Blé mooy deuxième céréale bu ñuy gën a
Bu ñuy gën a jëfandikoo. Sénégal nag di ci importer lu toll 780 000 tonnes par an, di ci dugal milliards yu bari. Muy métier boo xam ne ñi ci nekk ay jàmbaar la ñu, dañuy def chiffre d'affaires lu toll 576 milliards par an. Dinañ xëy liggéey 11 millions 700 mille baguettes par jour. Ñoom produit social la. Ba pare dinañ maye 200 000 pains par jour. Ñun boulanger dañ ko maye. Waaye nag ak difficulté wane ne boulanger jàmbaar moo koy nekk, ndax secteur la bi nga xam ne toll nañ ci 2000 ci biir réew mi. Waaye dañu seetlu ne li ëpp ci boulanger yi fi mu toll nii ñu ngi ci ay jafeñ-jafeñ. Jafeñ-jafe yi Voilà, waaw, ñu ngi ci jafeñ-jafeñ.
Dinañ ci dellu si sax certainement.
Jafeñ-jafeñ yooyu nag moo tax jàpp naa ne ñu ngi nuyu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne am na initiative wax daara yu njëkk yi mu tudd ci mburu, moom mooy koy bàyyi nañu xel. Jàpp naa ne sagam bàyyi nañu xel nag, kon jàpp naa ne suñu waxtaanee dañu xool yan levier lañ mën a jël ba nga xam ne vraiment population Sénégal dañ ci gis seen bopp. Mais jamono yi ñu wax ne ni toll nii, boulanger Sénégal ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne jàpp naa ne war nañ koo càmbar ba nga xam ne tey jii li lay génn ca ndaje ma dana nekk njëriñu Sénégal.
Léegi jafe-jafe yi da ngeen di faral di ko wax, lu ci mel ni farine bi, njëgu farine bi actuellement mi ngi 27 000, n'est-ce pas? 50.
Non, mi ngi 19 200 la nekk.
19 200.
19 200, 50 kilos bi.
Wàññeeku na. Y a aussi le coût de l'énergie. Énergie bi boobu tamit nekk na loo xam ne dañuy dégg tout le temps ngeen koy ñaxtu. Léegi boo mënee dellu si waat ci seen jafe-jafe yooyu noonu.
Waaw, jërëjëf. Xam nga mburu moom li koy defar, blé bi mooy farine daf ci ëpp solo, ndax 60 % yi ci production bi farine la. Boo xoolee ñu bari ñuy wax sax courant, mais courant bi seer na ndax ñun commercial la ñu yóbbu. Boo xoolee, mais courant bi mi ngi nekk 2 % ci suñu production. Waaye suñu ay jafe-jafe yi ci ëpp rek moom mooy farine bi seer na ba pare, restant mburu bi bari na ba pare, dafa am intermédiaire bu nekk ci biir bi nga xam ne boulanger bi tey jii dafay perte plus de 50 francs par pain. Jàpp naa ne état bi su waxtaanee ak boulanger yi, dañ ko wax levier yi nga xam ne su ko jaaree vraiment Sénégal dina mën a nekk ci stabilité. Mais jàpp nañ daal boulanger yi seen jafe-jafe mi ngi ci produit bi nga xam ne seer na, levure bi seer na, courant bi seer na, gasoil bi seer na. Mais nag jàpp naa ne suñuy defar prix mburu war nañu mën a taxaw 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 ci yooyu ba nga xam tey jii boulanger bi, ndax consommateur la, boulanger bi sénégalais la, nga xam ne moom dana taxaw taxawaay ba nga xam ne tey jii képp ki nga xam ne yaa ngi si réew mi di nga gis sa bopp ci vraiment ci secteur bi. Mais fi mu toll nii secteur bi moom mi ngi vraiment mi ngi ci jafe-jafe. Loolu nag jàpp naa ne ak CNBS am nañ ay solution yoo nga xam ne dañu ko proposé balaa ci semaine yi ñëw ci suñu autorité ba nga xam ne jàpp nañ ne suñ ko defee mburu mi dina stable te consommateur dinañ ci gis seen bopp.
Ndax mën nañoo am une idée ci proposition yooyu ngeen fas yéene def?
Waaw, xam nga ñun lu ñu xalaat rek moom mooy bala ngaa wax wax yokk wala wax wàññi, war nga wax def diagnostic, analyse, xool fi situation toll.
Ndax dañu jàpp ne ñun situation suñu toll nii, nga xëy xëy wàññi mburu wala nga xëy yokk mburu, jafe-jafe la, ndax mburu dafa am conseil boo xam ne bu ñu koy defar ñun ñooy toog, nga xam ne ñooy fixé poids bi, mooy fixé prix bi. Mais ñun li ñu gis moom mooy suñu liggéey dafa am anarchie bi nga xam ne la ñuy invité état mu régler anarchie boobu. Ndax mbir soo ko bëggee defar te bëgg defar bi jaar yoon, da ngay xóotal mbir mi, da ngay fexe ba creuser ba nga xam ne lépp acteurs yi ci bokk, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey nga jàppale leen, ñi nga xam ne seen ay machine dañoo màggat. Ndax li ëpp ci boulanger yi tey jii machine yi ñu yor dafa yàgg. Ndax boo yoree machine boo xam ne plus de 15 ans, tey jii su waroon a consommer courant ci 15 minutes, da ngay mujj day def plus de 30 minutes. Ma loolu dafay yokk consommation bi. Tey jii soo bëggoon tamit def glace, soo bëggoon def un sac, yaa ngi def deux sacs. Ndax lan? Pétrin bi li muy dafay yàgg. Kon dafa mel ni boulanger yi kon coono bi ñu gën a jànkonteel moom mooy seen matériel yàgg yàgg na, te benn boulanger amatul confiance yu nga xam ne mooy banques yi amatuñu confiance ba nga xam ne tey jii war nañ ko mën a lebal mu liggéey. Ndax moo xoolee usines yi lebalatuñu, dañuy jaay. Bu njëkk usine daf lay jox nga liggéey, mais léegi benn usine farine lu wóolatul boulanger yi, benn banque wóolatul boulanger yi. Li ko war nag moom mooy liggéey bi dafa am jafe-jafe, te nag jàpp nañ ne ak état bu bees bi dina am taxawaay ci boulanger yi ba nga xam ne seen coono yëpp nañ ko saafara.
Lan moo tax nangootuñ leen lebal? Dañ leen ameel ay bor wala lan la?
Tey jii boulanger yi boo leen xaajoon, 80% yëpp ñu ngi am ay bor ci usines yi. Ñu ngi am 80% boulanger yi, 80% yi ñu ngi am ay bor yoo xam ne ci usines yi la, yii ci banques yi, lii ci ñi nga xam ne ay nit de confiance lañu.
80%.
Kon mooy dafa mel ni boulanger yi kenn wóolatu leen, te ñu ay jàmbaar lañu. Ndax boulanger boo gis dafa góorgóorlu, jël ay moyens, tabax entreprise, bari jël 15 Sénégalais directement ñuy liggéey, waaye jël lu mat 200 personnes indirectement. Nga xam ne secteur la boo xam ne dina xëy bu ñëpp nelawee, ñoom ñooy yeewu, ñoom ñooy yeewu fanaane xool defar mburu moo xam ne nit ñi bu ñu xëyee bala ñu xëy ci loolu lañu njëkk jëfandikoo. Kon jàpp naan secteur la boo xam ne état war na ko xool sérieusement, bañ koo politiquer, bañ cee dugal caaxaan, mais mu wax woo acteurs yi nga xam ne ñoo ko seq, ñu xool jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy loo ci biir, ñu saafara ko. Te jàpp naa ne état bi mu ñëwee rek tudd mburu rek, jàpp naa ne am na intention defar. Ñun nag bu amee intention defar, duñ ko réeral, duñ ko jàddloo. Dañu bëgg daal mu waxtaan ak vrai acteurs yi, ñi nga xam ne ay boulanger lañ, man laa wan seen ay boulangerie yi, wan la wan lu ñuy produire, man mu wax ak ñoom, wax ko ne ko fii la jafe-jafe commencé, fii la yem. Su ko defee mu xool en tant que état lan lay mën a def en tant que ci subvention, waaye nan lay mën a def ba jàppale acteurs yi ba nga xam ne acteur bi dina mën a tey ji jëmale.
Mais yaa ngi wax acteurs yi ak waxtaan ak kilifa yi. Bu ñu daree dem ba waxtaan, yéen di ngeen dem, waa FNBS tamit certainement dinañ dem, ndax yéen a bokk li ngeen nar a wax foofu.
Waa, xam naa ne li ñuy war a bokk, fekkee ne intérêt mburu mi la ñoo ko war a bokk, fekkee ne intérêt personnel la duñ ko bokk. Waaye ñun lépp li nga xam ne mooy intérêt boulanger yëpp, ñun ci loolu la ñuy dox, ndax ñun ay boulanger lañu. Koo gis ñun am na ay four yu bari yoo xam ne jàpp nañ ne li tax mburu war a baax ci lay wax. Ba pare moom consommateur la, kon moom dafay wax consommateur waaye dafay wax boulanger bi. Kon jàpp nañ ne fekkee ne ñoom ñëpp bokk na li ñuy wax, li ñuy wax mooy fexe ba secteur bi jaar ci yoon, fexe ba secteur bi aw soqaliku, fexe ba boulanger bi gis ci boppam, fexe ba consommateur bi gis ci boppam, waaye fexe ba état Sénégal gis ci boppam. Ndax état Sénégal 2022, 2023, état Sénégal génn na 120 milliards subventionné ko blé bi. Ndax lépp tonne bi nga xam ne état da ko bu ko mënee jëndee plus de 240 euros, état dafay jël kopparam teg ko ci ba fi du mën a yokk. Xam nga loolu mënul continuer. Kon mu bëgg état mën a waxtaan ak boulanger yi, waxtaan ak sénégalais yi sérieusement, wax leen ne mburu seerul, ndax 175 francs, 200 francs seerul. Te jii boo demoon en bitim réew, dañuy gis ne 1 euro ngay jënde benn paquet. Kon jàpp naa ne fexe ba defar prix mburu bi, defar ba poids bi ba nga xam ne dina mat 250.
Lu mel ni Maroc Tamit ñoom seen mburu seeru fa.
Waaw, non, mburu moom fépp la seere. Nga xam ne farine fépp la seere. Ñun li ñu bëgg rek mooy état mu càmbar poids bi, ndax poids bi dafa oyof, ndax 190 grammes, 200 grammes motul sax gramme libre.
Mais ndax est-ce que sax, sëñ Khadim, ñu ngi respecté poids bi?
Non, boulanger yëpp ñoom respecté, boulanger ay jàmbaar lañu.
Waaw, léegi loolu nan lañ ko mën a vérifier?
Waaw, mais xam nga loolu chaque jour contrôle Non, xam nga loolu du liggéey contrôle, du liggéey consommateur bi.
consommateur bi dina
Contrôle économique, ñoom dañuy ñëw ci boulanger yi, indi seen ay bâche, seen ay machine, ñu peese mburu mi. Mais da ngay gis ne heure bu ñu ñëwee ci boulangerie yi, à 75% dañuy ëpp seen ay poids bi nga xam ne moom leen laaj. Kon boulanger ay jàmbaar, mais nag xam nga 200 grammes nga bëgg ko xëcc ba mu toll ni 70 centimètres, bëgg am volume, loolu pour mu am ñooxit du dana jafe. Moo tax dañuy invité état bi buy revoir calcul prix mburu bi, farine bi nga xam ne moom mooy 60% ci suñu production, mu xool ko, waaye nag mu xool nekki ni boulanger yi ba nga xam ne tey jii secteur bi vraiment lu toll 2000 entreprises, état wóoru seetaan ñu dem fayit.
Te li ëpp ci boulanger yi ay bor lañu am, te loolu jàpp naa ne état bii ñëw ni nga xam ne defar moo ko tax a jóg, war na mën déglu acteur, vrai acteurs yi. Au moins nag ay ñi nga xam ne ay cuux ay kii lañ, vrai acteurs yi, ñu xool wax ko ne ko mburu mi fii la commencé, fii la yem, lii la mën a jar, lan mooy jafe-jafe bi, nan lañ may mën a def ba nga xam si tey jii consommateur bi dina jënd qualité waaye dina am hygiène.
Mais sànq ba léegi, sëñ Khadim, yaa ngi wax vrai acteurs yi, mais képp ku xanaa ubbi boulangerie, ñi nga xam ne am nañ ay boulangerie, ñooñu xanaa war nañoo mën a wax.
Waaw, ku am boulangerie, waaw, mais afam ñi nga xam ne yàgg ci secteur bi, nekk fi, nekkal fi seen bopp, ñooñu duñu ay vrai acteurs. Moo tax ñu bëgg.
Ndax lan la ñu def, yan acte la ñu posé?
Waaw, acte yi ñu def moom mooy bu ñu ñëwee ci état, duñ ko wax jafe-jafe bi. Dañ koy wax ne ñu état dañu bëgg rek nga lebal ñu, nga may ñu, nga xam nga yooyu dafa ñun soxla wuñ ko ñu may. Li ñu soxla mooy ku ñu encadré, li ñu soxla mooy ku ñu jàppale suñu ay matériel ñu mën ko renouveler. Li ñu soxla moom mooy ñu am matière première yu yomb te disponible. Li ñu soxla moom mooy ku ñu arbitré ak population ba nga xam ne tey population bi li mu yaakaar ne boulanger daf koy nax, état wan ko ne ko tey boulanger bi tey kat mburu mi muy jaayee 200 war na mën a jël 250, wala mburu mi muy jaayee poids bi muy nekk 200 grammes war nañ ko mën a yóbbu ba 200, 250 grammes. Su ko defee suñu waxtaanee loolu, teg ko ci ay borom xam-xam, ñu saytu ko, lañ génne foofu vraiment ñu mën ko appliquer nag Sénégal nag mën a. Mais fekkee ne dañuy wax mburu, su ko tuddee rek ñu ne boulanger yi ñu war a dañuy nax population bi, mburu dafa oyof, fekk ne déedéet, boulanger yi dañ leen jox gramme, leen jox prix. Kon ñu bëgg na suñuy defar prix mburu bi, vraiment ñu woo vrai acteurs yi, ñu xool ko sérieusement, jël suñu temps waxtaan ci ba nga xam ne bu ñu génnee Sénégal ñu wax li maa nekk. Mais jàpp nañ li ëpp ci Sénégal yi ay bor lañ, te ñu ngi lancé appel suñu état bi mu wax ko nag meunier yi ñi nga xam ne farine.
ñoo leen di jaay
Ñooy jaay farine, bor yi nga xam ne boulanger am nañ ko ci ñoom, mu état bi xool na ñu si jàppale, ndax li ëpp ci ay boulanger am nañu ay bor ci meunier yi ba benn meunier yi wóolatu leen.
Nu leen ci état bi di jàppale?
Li ñuy jàppale moom mooy faciliter le boulanger bi ba nga xam ne outil bi muy liggéeyee dina yomb ci moom.
Mais fay moom faaw mu am.
Waaw, fay fa mu am, mais nag bu koy fexee ba nga xam ne outil bi muy liggéeyee dina yomb ci moom, fexe ba organiser ko, fexe ba ana assainir secteur bi, jàpp naa su ko defee boulanger bi dana moom boppam, dana attan ay charge am, dana mën a fay ay vraiment ay matières premières, waaye dana mën a jël en charge liggéeykat bi.
Léegi sëñ Khadim, ndax jamono ji fii ñu toll, michu mburu mi ngi jar 175, ndax wàññi ko mën na nekk?
Waaw, xam nga nag maa ngi dégg ñuy wax wàññi mburu, waaye nag dañoo ba mburu dafa am lu ko tënk, ndax dama xam ne léegi dañoo mburu boo koy taw da ngay jënd farine, da ngay jënd gasoil, da ngay jënd levure, da ngay jënd produit, da ngay jënd courant, da ngay jënd ndox, da ngay jënd xorom, da ngay jënd glace. Loolu nag soo ko composé moo lay wax li nga war a jar, li mu war a jar ci gramme bi. Maanaam kon état loolu yomb na, ñun ñu ngi koy invité mu xool matière première yi A à Z li muy jar, mu xool marge bi ñu ci tegal boulanger yi, xool charge yi, su ko paree la mu génne ne mooy prix bi rek na appliqué loolu. Fekkee daa war a yokk mu yokk, bu waree wàññi mu wàññi. Loolu moom ñu ngi koy invité ci loolu. Te it ñun en tant que ay techniciens dañu ko wax ne ko vraiment lii ni tey xam moom ñoom ay tam ay techniciens lañu. Ndax ministre de commerce ñi fa nekk ñëpp ay commissaire économique lañu. Xam nañ lan mooy réalité marché bi, am nañ xam-xam ci secteur bi. Jàpp naa ne suñu ànd ak boulanger yi war nañu mën a xool vraiment jafe-jafe mburu mi ñu mën ko saafara, waaye ñu waxante nag réalité ba nga xam ne population bi dañuy xam ne mburu dafa yomb, ndax 175 francs jàpp naa ne mburu loolu yomb na lool. Kon nag même sax jamono neexul, dëkk bi neexul, bu ñu sañoon wàññi mburu mi 125 mbaa 150, mais nag na état bi càmbar mbir bi, jàppale boulanger bi ba nga xam ne entreprise bi dana taxaw. Su ko defee su ëllëgee vraiment consommateur mën ci gis boppam.
Ndax yàgg nañ leen dégg ngeen di wax réalité des prix sax duñ koy faral di appliquer, mais yi nga tudd nii yëpp tamit ñoom bu fekkee dañ ko war a wàññi, kon ñoom tamit ce qui veut dire il faut ku ci nekk nga def effort sa secteur.
Waaw.
Yaa ngi wax glace bi am, maanaam ñi nga xam ne moo ñoo yor usine glace yi, levure yi, wax nga ko sànq, minoterie yi tamit, ñoo ñëpp, ce qui veut dire que ku ci nekk faaw nga def effort pour ñu mën a arriver à wàññi mburu.
Xam nga secteur la boo xam ne ñi ci intervenir ñoo bari.
Bari.
Kon état dafay baax mu jël ay techniciens ñu xool ko sérieusement, bañ koo politiquer. Xam nga mburu du ay caaxaan la nga xam ne deuxième denrée la ci Sénégal. Loolu lu ëpp lu ñu consommé gannaaw ceeb mburu la. Kon war nañ koo jox yitte. Ba pare ñi ciy liggéey ay Sénégalais lañ yoo xam ne ay jàmbaar lañu. Ñii dañoo dem bitim réew ñibbisi, ñii ñu ngi ci réew mi lépp xaalis ubbi ay entreprise di jàmbaar. État wóorul seetaan benn entreprise di tëj. Te léegi li tëj ci ay boulanger kenn xamul nu toll te mu mëntuñ dem.
Chiffres yi wala?
Bari na, bari na, bari na, bari na. Am nañ ko, am ko, mais am nañ ko ci
Ci yan zone lay gën a méttee?
Zone démb rek ñu ngi am ay suñu ay collègues yu nekk Kaolack yu tëj, suñu benn collègue Mballo muy yóbbante ne boo demee wax ne ñun vraiment fii sonn nañu. Li ëpp ci boulanger ñu ngi tëj. Te loolu suñu defee enquête dañoo wax ne la kat boulanger bi sàngam tëj na, te li ko tëj mooy ay jafe-jafe ay koom. Kon jàpp na état bu fexee ba boulanger bi charge yi mu yanu pour defar mburu mi mu wàññeeku, ndax lu ko waral moom mooy seen matériel yu màggat gi dana tax tey jii charge yi gën a diis. Kon bu fexee ba charge yi, bu soxlaa matériel mën ko am mu yomb, mën ko gis, Même su amul xaalis, mën ko lebal, mu mën a liggéey, mën a fay. Ndax tamit état il faut mu jàppale tamit secteur boulanger, ndax secteur bu am solo la. Boo xoolee li ñuy jàppale yenn secteurs yi, transport ak na pêche, mais nag vraiment jaadu na ñu taxaw boulanger yi, ndax secteur bu am njëriñ ci réew mi. Su nga defee, jàpp naa ne su waree wàññiku dina wàññiku, mais su waree yokk tamit dina yokk.
Léegi yaa ngi wax sànq ci wàllum blé bi, moo ne ci réew mi am nañ yeneen céréales, te tout le temps dañ koy faral di ko dégg ne lan moo tax duñu privilégié yooyu, xaj na wala ñu gën ko fullaal ngir maanaam coono bi ñuy am ci blé bi ngeen koy am yéen itam, consommateurs yi di ko am, mu mën a wàññeeku.
Waaw, xam nga blé nag mooy defar mburu ak 85 %. Kon dafa mel ni kon 15 % rek lañ mën a incorporer ci biir.
Même bu fekkente ni dañ naan pain riche la par exemple.
Waaw, pain riche bi 15 % dong moo ci 15 % moom moo ci dugg.
Mburu maïs même si.
Bu fekkee ne mboq la, 20 % maximum.
Ndax lan loolu?
Kon loolu li ëpp ci mburu mi, farine blanc bi moo ko defar. Blé bi, te blé bi nee nañ Sénégal, mais ISRA nag.
Ñu ngi
ñoom ñu ngi expérimenté affaire bi. Kon état bi ñu leen dooleel. Na dooleel ISRA. Ba fan yi maa ngi gis suñu ay mbokk yu nekk fële ca Bakel, ñu ne ñoom vraiment am nañ variété blé bu am solo. État na gëstu loolu. Su ko defee ñun li ñuy importer vraiment ñu bàyyi ko di ko bay suñu réew. Mais jàpp nañ ne tamit dugub bi moo gën a seer blé bi Sénégal fii. Kon bu ñu naan mburu dugub, mburu dugub, war nañ xam lan mooy kii bi, ndax dugub bi tonne bi mi ngi jar 400 000. Tonne blé bi mi ngi jar 200 000. Kon bu nga xoolee kon lan mooy problème bi? Ndax kon est-ce que boulanger yi mën na liggéey di perte ba pare di jël dugub di ko def ci di gën a perte? Dañu war a fexe ba nga xam ne tey jii état bi dina xool fekk Sénégal mën nañu bay blé, ñu xool yan alternative dañu mën a jël ba mën a bay blé ci réew mi, waaye nan lañ ko mën a accompagner ba nga xam tey sénégalais bi fépp fu mu nekk ci Sénégal dana mën a xëy ak si ci gis mburu mu baax, mu yomb, moo xam ne dana mën a am taxawaay. Waaye nag ki ko liggéey fanaan ne liggéey bi ñëpp nelawee, kooku it mu gis si boppam. Ndax it jàpp naa ne wax naa léegi na la soo defee enquête tey jii, li ëpp ci boulanger yi am nañu bor ci usine ba, am nañu bor ci banque ba, te ay jàmbaar lañu.
Mais mbaa duñu retrouver wu ci même situation ak ceeb bi? Ndax ceeb bi amoon na fi benn horizon bu ñu waxoon ba pare, benn àpp ci wàllum autosuffisance, te terewul ba tey ñu ngi jéggaani ceeb bi. Ndax même blé bi tam, bu ñu demoon ba ne dañuy expérimenter culture bi fii, duñu retrouver wu ci même situation bi, dem xoolaat? Ndax tant que amuñu souveraineté alimentaire ci yenn wàll yi, loolu xaj na du fi jóge tamit.
Waaw, loolu dañu war a xool léegi yan variété blé lañu war a am Sénégal. War nañu xam yan variété moo fi war a am. Ndax fekkee ne yow yaa ngi bay Sénégal, soo defee sa benn hectare yaa ngi ci am ay 2 tonnes wala 3 tonnes. Boo xoolee extérieur ki def un hectare am 7 tonnes wala 8 tonnes wala 6 tonnes. Boo xool tamit rendement bi, war nañu xool ba xam yan rendement lañ mën a am Sénégal ak yan levier. Te loolu tamit du liggéey bu ndaw, il faut ñu jox ko liggéey bu sérieux. Mu mel ni ISRA nga xam ne vraiment am nañ ci xam-xam, ñu gën leen a jàppale, taxaw leen ba nga xam ne vraiment tamit lay jógee foofu dana mën a jëm si. Ne jàpp naan daal blé Sénégal soxla nañ ko, waaye nag nee nañ mënaguñu fee bay. Kon dañ koy mën a jéggaani, mais dañ koy jéggaani ak 85 %. Fexe nag ba 20 % yi nga xam ne moom la ñu war a mën a incorporer ci mburu mi, état waxtaan ak moom, ñu xool yéen levier la mën a jël ba nga xam ne dañ mën a incorporer tuuti.
Waaye léegi sëñ Khadim, ndax yëf yi mën na gaaw? Ndax déjà bu ñu sukkandikoo ci premier ministre ak li ñuy wax ni, donc dañuy njortu ni dañ koo yàkkamti. Li sénégalais yëpp daanaka moom la ñuy xaar. Xañ na tey ci mburu bi la ñuy waxtaanee, mais yeneen yaa ngi fi.
Waaw.
Mais ndax dina gaaw?
Waaw, ñu ngi remercier bu baax premier ministre ci bëgg gi. Xam nga yërmande la am ci réew mi.
Ak yéene bi.
Xam nga boo amee yéene ak yërmande ci sa population ne damay wàññi mburu, loolu yéene la. Mais nag na ko Sénégalais yi comprendre, xam ne tey jii wax na ko, nee na lu ëpp ci mburu mi dañ koy importer. Mais maanaam dañuy importer blé, importer levure, importer produit, lu daanaka lépp dañ koy importer. Kon jàpp naa ne kon su xoolee ne état bi fi génne, état bi fi passé, ñu ngi remercier ministre commerce Abdou Karim Fofana ak ñi mu doon àndal liggéey, nga xam ne vraiment amoon taxawaay nag ci secteur bi. Ba nga xam ne fexe na ba blé bi mu yokkee ci àdduna bi, fexe nañ ba état du Sénégal jël 60 milliards par an di ko si. Loolu nag doon ñun tamit ay Sénégal lañu. Bu ñu gisee ne état du Sénégal amul benn dërëm ci secteur bi, war nañ ko wax population bi, xam ne état bi amul benn taxe boo xam ne tey ji teg na ko ci secteur mburu bi. Kon loolu war nañ ko mën a muñal. Fekkee nag état amul benn taxe bi ñu am ci mburu mi, na ko Sénégal yi muñal, ñu ànd defar. Jàpp naa ne ak ñoom ni ñu bëgg defar nii, ak ñun ñi nga xam ne tamit ay boulanger lañ di ay jàmbaar, suñu àndee taxaw war ñu mën a andi solution balaa yàgg, loo xam ne Sénégal yëpp ñu gis seen bopp.
Waaw, balaa yàgg mooy lan, sëñ Khadim?
Balaa yàgg fii ak ay 6 mois rek ñu mën a wax, waxtaanee prix mburu bi, waxtaanee intrant yi, waxtaanee li ci jëm, andi ci loo xam ne vraiment bu ñu ko tegee ci table bi ñëpp dañ kontaan.
Yaa ngi wax tamit sànq ni dafa am ay intermédiaire, bokk na ci li ngeen di kaas muy fi ñuy jaaralee mburu yu ak yooyu. Yooyu yàgg ngeen koo kaas, waaye ba léegi dafa mel ni saafara amu ci. Ndax lan?
Waaw, xam nga ñun dañuy wax état Sénégal ne ko yaa ngi chercher emploi ci àll bi te yaa ngi bay emploi nii. Ñun dañu ko proposé ne ko mën nañ la jox plus de 40 000 emplois.
Direct ci ay kiosque. Nga doté boulanger ay kiosque yoo xam ne tamit boulanger bu nekk dafay maîtriser ligne de production am, waaye mu am identité, nga xam ne si four bu nekk day xam ne kiosque numéro 1 ba numéro 10 kii moo ko moom, lépp lu fa xew da koy mën a daf koy soxal. Mais benn boulanger mënul, amul capacité jënd ay kiosque ndax amuñu koom. Mais état suñu taxawoon boulanger bi, fexe ba kiosque yi am, fexe ba boulanger bu soxlaa plate am ko, bu soxlaa pétrin am ko, bu soxlaa sérieux am ko, vraiment lépp yemb ko. Su boobaa Sénégal dañu gis boppam ci vraiment ci mbir mi. Te mburu secteur la bu am solo boo xam ne dafa am njariñ, soo loo am mën ko booleeg moom. Kon secteur la boo xam ne état war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Te ñii li ñu ni ñu jógtee nii ba tudd mburu, jàpp naa ne ñoom am nañ intention moo defar ko. Nag ñu ngi lancé appel Sénégalais yi, ñu muñu leen rek, xam ne bëgg nañoo wàññi, waaye suñu àndee ak ñoom defar, ñun defar moom. Ñu ay Sénégal lañu, ay boulanger lañu, waaye ay consommateur lañu, waaye nag ay citoyen lañu. Duñu seetaan benn yoon.
Ay homme d'affaires.
Ay homme d'affaires lañu.
Xaalis ngeen di.
Non, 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 xaalis bi moom dañ ci, waaye nag li ñu jiital mooy sénégalais bi la ñu jiital. Li ñu jiital moom mooy consommateur, maa ñu ay consommateur lañu. Li ñu bëgg moom mooy réew mi lépp tegu ci yoon, kenn ku ne gis sa bopp ci réew mi, ndax Sénégal dëkk la boo xam ne dëkk bu neex la. Te ñii ñëw ñii nga xam ne président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko am nañu yéene ci réew mi. Vraiment ñu gunge leen, ànd ak ñoom. Sénégal yi mu ñu leen, bu ko defee Sénégal jëm ci kanam.
Jërëjëf. Kon suñu mbokku séeréer yi mën nañoo xaarandi 6 mois ci ceeb bi ak mburu mi. Sëñ Khadim Sylla, ñu ngi lay sant, fàttali ni yaa jiite Collectif national des boulangers du Sénégal. Jërëjëf ci wuyu si bi.
Waaw, jërëjëf soxna Naata. Maa ngi nag nuyu sama mbokki boulanger yëpp nag, di leen sant, leen gërëm vraiment ci confiance bi ñu am ci man, ba nga xam tey jii nee ma loo wax ci suñu tur ñoo ko wax. Te jàpp naa ne su état dégloo collectif bi, dina am solution bu la yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Khadim. Mu doon pàcc bu njëkk bu Soir d'info. Ci kanam tuuti, jërëjëf, incha Allah ñu egg ak yéen ci xibaar yi.